Jërëjëf mbokki internet, lu waay doon jaay tey mu lamb. Ama Baldé ak Modou Lo, c'est la première fois ab féticheur taxaw ne ma Ama Baldé laa faral. Mbokk yi, jëmm ji nee na ma Ama Baldé mooy mbërëm. Ndax Ama mën na daan Modou Lo? Li bokk na ci li ñuy laaj tey le féticheur sénégalais waaye guinéen, parce que ñenn ñi jàpp nañ ne guinéen la, ñenn ñi jàpp ne sénégalais la. Tey danañu leeral ci ban xeet la soqi ko, parce que li muy nekk Guinée tamit bëri na. Gis nga béjjënu cobra bii mu yor, béjjën la boo xamante ni ku mu ko joxoñ sa àdduna mën na faa jaaree yéeme. Jëmm la nag du danger, waaye jëmm la ju mystique. Am na sax sëriñ su génnoon naan Sëñ Fallou ñaan formation la, ba leeraloon na ci ne moom du formation, waaye li muy liggéey moo gaaw te li muy liggéey moo efficace. Modou Lo nan lay daanee Ama Baldé? Da koy dóor mu rëpp, wala Ama Baldé nan lay daanee Modou Lo? Da koy faqat mu samp oom bi, jël jébi samp ko ci suuf si. Danañu ko leeral, dañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Xul ma yaxbaxoo bikum rabbi lawlaa duhaawakum. Asalaamaaleykum. Dégg ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, waaw.
Sëñ Fallou, nga ne ma Ama Baldé mooy sa mbër, moom nga faral, mais lamb ji lamb la joo xamante ni nee nañ mystique bi ba tey 50-50 la. Gis naa nag ay sëriñ, ñenn ñi taxaw ne Ama moo jekku, am na sax ku génn ne Modou jekku, mais ñi ëpp ci sëriñ si nee nañ lamb ji 50-50 la. C'est la première fois nit taxaw ne ma man diw mooy sama mbër, en tant que féticheur, en tant que borom xam-xam. Bala nga leeral ci làmb jooju, Sëñ Fallou, dañoo gis ne sa liggéey li ci ëpp Guinée Bissau la. Tey bu ñu nee Guinée, jàpp nañ ne ñi ëpp xam-xam fa lañ nekk. Ñu gis ne li ëpp ci li lay ñaanloo, mën naa ne waa Guinée la, parce que bëri na ci seen nguur gi ay nit ñoo xamante ni ginnaaw Yàlla yaa leen samp tey ba ñu doon la ñu doon. Yàlla daf laa may ci xeetu samp yi.
Waaw, bu dee Guinée ak Sénégal moom, ñëpp xam na ne war na ñoo xam ne Sénégal laa dëkk. Guinée nag dama fay voyage yi di fa yokk xam-xam. Am naa it wax dëgg Yàlla ñoo xam si dañuy dem ba xam ma fa pour ñuy jëflante ci wàllu ñaan. Waaw, waaye nag Sénégal la yëf yi nekk. Waaw, foofu la yëf fi laay liggéey daal. Waaw, waaye nag fële nag dama fay dem di fa voyage yi, dem di ñëw, dinaa fa yokk xam-xam, dinaa am ñoo fay ñaanal. Waaye daal li wér te wér mooy jële naa fa ci ay xeeti xam-xam yoo xam si lépp lu ma bëgg a def dama koy def. Yàgg naa la ko wax. Léegi nag dama boo gisee may génn lu bari, léegi-léegi yéen dama leen di woo sax fekk yéen a ngi nekk feneen. Waaye toujours ci biir àll bi laay nekk di rendi ay nag, di rendi xar, di rendi ginaar, di rendi bëy, def ay sarax. Ndax dépassé naa léegi fu may nit di joxe may lekk ci sarax luy tolloog fepp ceeb. Bu ma ko defee rek damay feebar. Lu ma jox ci alal dama koy gi, li ma ci moom laa ciy lekk, waaye li nga xam ne saraxu nit ki la, loolu du ma ko lekk, ñeme ma koo lekk. Passé naa ko ndax samay bagage sa toll foofu léegi.
Say bagage dafa ànd ak rey ba tax na Sëñ Fallou, boo toogee mën nañ ne li ngay gàccoo sax muy sër bi nga xamante ni dégg naa borom xam-xam yi rek ñoo ko sañ a teg seen kaw, dafa xonq. Tuur deret bokk na ci sa mbir. Xeeti sarax yi dafa mel ne tuur deret bokk na ci sarax yi ci gën a kawe.
Waaw, boo xam nga boo yoree lu ñuy wax jalang di liggéey barxoot, ñaar yi dañ koo boole. Ñaar yooyu boo ko boolee di ko liggéey rek, affaire yi day maanaam boo du tuur deret rek ci problème mën na am. Ndax da nga jël ñaari, nan laa la ko mën a wax, da nga boole ñaari daay daal, ñaari daay. Waaw, léegi boo gisee ñuy génnee toujours toujours bu ndee def sarax rek, mooy tey bu ma nee dégg laa war a ñaanal, ne ko dégg jox ma 200 000, waaye nag 100 000 francs yi sarax la, 100 000 francs yi mooy weexal. Ma jël 200 000 yëpp lekk ko, bu ma xëyee dama koy fajoojee. Waaye nag bu ma jëlee sarax bi, lii sa sarax ma génnee ko dem def deret rendi tuur, jeex na, far force laa lay wax. Waaw.
Kon boo xasee ba tuural nit ki deret, far force li muy ñaan day nangu.
Day nangu, far force laay wax. Mooy xam bu dee lu diis, bu dee liggéey bu diis la moom, ci tuur deret lañ ko def. Léegi-léeg nag mën na noo jël sunguf jox la nga sangu pour ubbi sa yaram, ay cat day ubbeeku, ay bayre. Waaye léegi-léeg nga nit sant ma jooni jooni moom ci laa gën a gaaw, surtout nopp. Nopp moom jigéen ak góor kum ci mën a doon, nit ki lu mu am am gàllaaj dama koy jàpp ci nopp.
Ah bon?
Maa la ko wax.
Nit ki lu mu am am gàllaaj mën ngaa fexe ba jàpp ko ci nopp.
Am gàllaaj, lu mu am am gàllaaj dama koy jàpp ci nopp, ndax dafa am heure bu ma koy liggéey. Di ko liggéey ci deret, di ko am ci doom yi ñuy ramloo. Man ci laay noobe. Tey bu tabla nekkoon fii dama la koy expliquer lépp ni mu demee. Waaye tey su ma ci nit bu ma ci dugal dama lay jàpp. Nit bu ma ci dugal dama lay jàpp. Su ma ci noobee nag ba pare dinaa toog 2 jours yoo xam ne si nit du ma jox xaalis. Da ngay tëju. Waaw, tey ji bu ma ko liggéeyoon tey, suba ak ginnaaw suba jërul may liggéey. Su ma liggéeyee nit du ma jox xaalis. Nit mën na ñëw ñaan la waaye doo yor xaalis bu ma jox.
Mais Sëñ Fallou, ndax jàpp tubaab yomb na? Damay gis ne toujours ci sa génn yi nga génn, da ngay faral di nekk ak tubaab yi. Ma dégg ñu ne tubaab liggéey ko ba jàpp ko ci nopp ba mu bëgg la lu jafe la. Ban tontu nga ciy andi?
Waaw, bu dee tubaab, man su ma koy nopp, bu ma ko dugalee ci kii bii ma la wax, dama koy jàpp. Waaye li gën a gaaw ci jàpp tubaab mooy suuruur, garabu suuruur. Waaw, suuruur nag dafa am suuruur bu xonq, am suuruur bu weex. Waaye ci ñaar yooyu moom it, li may deret bi may liggéeyee ci nopp bi, deret boobu laa yóbbu ci suuruur bi. Su ma àggee rendi taf ko ci, bàyyi ba heure ba ma ko defoon jot, ma del si dindi xas boobu. Su ma ko dindee, bu ma ñëwee, su may def galaaj bi, damay sangu ci sunguf boobu. Su ma paree joxaat la ci yow nga sangu, wala bu fekkee da nga sori, ma sotti la ko ci xorondoom, jeex na. Kooku da nga koy jàpp far force. Waaw.
Sëñ Fallou, tey gis naa.
Dinaa ci wax lenn, ndax boo koy xas côté bi féetee sa takk ndeer, waroo faa taxaw. Soo fa taxawee rek, maanaam doo fekke waat, maanaam at boobu doo ko fekke. Waaw.
Garab dafa am yoon.
Am yoon, waaw.
Sëñ bi, woñu foqe, suñu mbokki pël yi dañ ciy takk. Gis naa nag nga yor woñu foqe. Woñu foqe gi lan nga ci liggéey?
Waaw, bu dee foqe bi, bu dee dafa am ñoo xam si ay gone lan, maanaam koo xam si yow takk goo ko. Koo xam si takk goo ko. Nga ngay nekk ak moom, yaa ngi génn mu, waaye da nga gën bëgg mu gën laa bëgg. Kooku doo ko defal yenn noobu gàllaaj yi. Ndax mën nga ko defal, ndaw si bu ko toppee, bu yàggee da koy soof. Te du ko takk. Après da koy fowee bàyyi ko. Bu dee ñooñ, nopp bii nga leen di defal, poqet bi nga leen defal, nga xam ne nopp bi day yem. Waaw. Waaye gone wërta jég fee mu leer na la kii parewul pour takk, ndax xamagul. Bu ne laa dinaa ko takk sax, da koo wax rek. Waaye pareegul, xale la. Kooku da nga koy defal noobu poqet yi, waaye waroo ko tuural deret di ko bindal noob.
Sëriñ bi, nit ki bëgg alal, bëgg nga samp ko ci wàllum xaalis, bëgg bëri le. Bu ma nee alal nag, waxuma koo xamante ni bu xëyee am junni rek toog, déedéet. Ku bëgg ay millions wala ay milliards yu bëri, bëgg a gañe yenn marché yi, dégg naa kookee mën nga koo samp ci wërsëg ba lépp loo xamante ni ut na ko wala mu utandoo ko ak moroomam, ci loxoom lay tegu. Secret alal boobu tamit bëgg naa nga xuus.
Waaw, bu dee boobu moom ci jalang bi, boo ma woowee damay xool, laajte. Léeg-léeg nag nga woo ma, ma ne la ah, mënuma laa liggéeyal. Loolu man sama affaire la, sama yëf la. Waaye bu ma ne laa mën naa laa liggéeyal, ñu waxtaan ci prix, ñu déggoo, su ma génnee sarax amul ma dem te ñëw. Boobu moom samp la. Nit mënu laa liggéey te alal day ñëw te alal ji day toog. Te maa yow duñ bàyyante, xanaa ma dee rek. Duñ bàyyante, ndax bépp problème boo am di nga ma ko wax, ndax da ngay xam ne man maa ci man dara. Waaw.
Kon client bu gisee du bàyyi sëriñ ba.
Déedéet, man ñi may liggéeyloo di ma bàyyi bëriwul de. Liggéeyloo ma bàyyi ma. Déedéet, faaw ñuy continuer di liggéey, ndax da ngay xam ne dam bu la neexee mën nga wëriwaat feneen fu la neexee, da ngay daw ñëwaat ci man, ndax da ngay xam ne man li ma man ni mu gaawee, loolu doo ko gaaw a gisaat ni wu ma doo ko gis de, ndax ñi fi am xam-xam bari nan lool. Waaw.
Sëñ bi, béjjënu kooba bi bokk na ci loo gën a fonk. Damay gis ne toujours foo toog mu ngi sa wet. Lii ban rôle lay jouer ci gàllaaj, béjjënu kooba bi?
Waaw, kii kaaraange la ci man. Kii moom concerné wut client yi, kii man la concerné. Waaw, yii léegi-léegi ndax li ñuy wax maanaam dafa am énergie bu ñun bu ñu dee liggéey, dafa am énergie boo xam si dañ koy réserver, loo xam doo ko laal. Tey mën ngaa xëy dem rendi ñetti bëy, ñaanaloo kenn, da nga dem rek rendi ko. Kooku da nga garder énergie bi pour léegi-léegi am na action yoo xam si daf lay bett wala day gaaw, yooyu da nga ko fay mën a jëlee. Ndax ñun am nañ ñoo xam si tey jii ñi ngi Espagne, ñi ngi Mexico, ñi am na ñoo xam sax doon naa daanaa tudd seeni sant, nit ñi xam nañ leen. Ñooñu tey jii ñi ngi ci liggéey yoo xam si léegi-léegi mën na leen a jàpp, mën na ñoo am problème ci ñuy liggéey. Kooku buñ la woowee da nga war a jóg gaaw def li ngay def. Soo laajee jalan gi lu mu la wax, lu mu guddi guddi da nga ko war a def. Soo ko defee rek ñu bàyyi ko. Moo tax toujours ñoom duñ la mën a bàyyi. Déedéet, mënuñu laa bàyyi. Lépp looy def lu ni tere. Waxuma nag ku ne ci dëkk bi. Ku ne ci dëkk bi moom di def lu ni tere, bul ma woo. Bëgguma nga woo ma, ndax mënumaa nekk ci sama réew di jàppale kuy def. Waaye réewu tubaab bi ko fa nekk loola neex defal. Boo ma wooyee ñu jëflante loola neex. Waaye nag képp ku nekk Sénégal moom di def loo xam si dañ koy tere, barke Seydina Mohamed, boo ma wooyee du ma la liggéeyal.
Kon képp ku nekk bitim réew di jaay lu ñuy tere, mën nga ko defal loo xamante ni police du ko mës a jàpp.
Dañuy tàmbali moom kay, dañuy tàmbali ma téye la sa tànk. Man du ma nekk sax naan la ay ñëwal jox ma nangam ak nangam, déedéet. Man dama lay ñamal ñu dem nga xool, doo ma bàyyi.
Alal di nga ko am, alal ji day ñëw day toog. Day ñëw te day toog. Waaw.
Ayca mbokk yi, numéro téléphone Serigne Fallou Niane mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek dina ko jot. Dërëm yi ci layu bi lan lay def fii? Dërëm yi loo ci liggéey? Gis naa ne ay dërëm yu bëri mi ngi fii.
Waaw, dafa am ñoo xam si tey buñ leen dee jox garabu dimbali bi, xam am na ñoo xam si tey yoruñu xaalis. Te ñooñu it faaw ñu leen di sóoraale ci liggéey bi. Tey dañuy tëju tëju bu metti, surtout ñooñu. Ñooñu tey ji ñun buñ leen dee bàyyi rek lu baree bari day yàqu. Léegi ñooñu buñ ñëwee duñ am xaalis, faaw nga jàppale leen. Waaw, waxuma nag ko am xaalis ñëw di la fen naan la yoruma dara, kooku boo ko joxee du ko jariñ dara, dara la ko dul jariñ. Waaye ki yorut xam ne yorut, nga ne ko ah demal xool nangam nga indi ko, nga xam ne lii ko toll naag moom ci weexalam, nga ne ko indi ko, nga ñëw nga cubbal ko ci dimbali bi, defal ko ci dërëm, ne ko demal nga sangu. Su ko sangoo day gént ñu di ko wan lépp li jëm si ci moom, te ay yëfam day dox. Te bu parewaatee nag kooku mooy dem ba di la rendiloo ñetti bay, kooku mooy dem ba di la rendiloo nag, kooku mooy dem ba di la rendiloo gileem. Waaw, ndax du la bàyyi, du la bàyyi.
Sëñ Fallou, sunguf si tey bëri na, boo fi mënoon détaillé lu tolloog ñeenti sunguf yoo xamante ni bii ci kaaraange lay dox, bii ci bayre, bii ci wërsëg, bii ci leneen ak leneen ak leneen, yéen sunguf nga may détaillé, parce que gis naa ne sunguf yi tamit mi ngi fi.
Waaw, ngeer bu nekk ci yoon dafa am ab lim boobu dama ciy liggéey. Tey ji bu bëgg ñëwoon ne ma man de jigéen ñi dañ may daw, wala dafa amoon ay jigéen yoo xamante loon ci business ak ci lu mën a doon, na nekk jigéen rek, ñu wan la ginnaaw nga bëgg ñu ñëwaat, tey bu ma la ko joxee boo ko sangoo jigéen ñi dañ lay topp. Waaw, ku la wanoon ginnaaw day ñëw. Su dee nopp sunguf boobu rek mën naa koo jël jox ko nit mu nopp ci. Waaw, su dee xay bi, xay bu nekk ci armeel boobu kaaraange la, moom la ñuy wax ennemi boobu, boo ko dee sangoo képp kuy sa noon day am jafe-jafe. Waaw, képp kuy sa noon day am jafe-jafe. Am na ci yoo xam ne si ci saabu, ay saabu lañ koy liggéeye. Am na yu ci bëree bari daal doo ko mën a leeral, ndax comme xam-xam la yoo xam si yenn yi da ngay tëdd ñu la koy jox, li ngay tëdd ñu la koy jox, kooku mënoo ko leeral doomu aadama.
Sëriñ Fallou Niane, gis naa ne tamit Senghor bokk na ci sa liggéey. Senghor rek damay gis mbëri di ko takk bu ñuy bëree, mais est-ce que Senghor pour mbër kese la? Senghor tamit bëggoon naa nga leeral ci.
Waaw, kii tey jii bu làmb amoon nii nga bëgg a xool gàllaaj gi fa xam jàpp nan mbër mi wala jàppuñu ko. Kii ñaari sengoor yi ci lañ koy xoole. Kii bu jigéen ñëwoon biiram di metti, su ma ko xoojee jox ko ko day wér fi mu toog. Waaw.
Ah bon?
Waaw, jigéen bu tolloon diggante ban war ko yóbbu hôpital nii, tey bu ma ko takkalee day wasin normal, kenn du ko opéré. Waaye nag jaayuma ko, du ma ko jaay.
Senghor gi ah.
Mën naa koo defar waaye du ma ko liggéey, du ma ko liggéeyal kenn. Non. Léegi kii ci laa tëdd guddi ñu wan ma diggante Ama Baldé. Man mosuma taxaw ne mbër sàngam mooy sama mbër, waaye Ama Baldé sama mbër la.
Sama mbër la. Da nga gis ndamam wala lu xew?
Waaw, dama gis ñu jàpp ko ci gàllaaj yoo xam ne si ñi ngi ko def ci teen. Waaw, ci teen, te góorug soose moo liggéey gàllaaj googu, te ci teen la lan ko def. Waaw, lii nag ñun ñi ngi xool nan lan bëgg a fexee ba dindi gàllaaj googu. Suñ ko dindee far force dañuy daan Modou Lo.
Da nga gis ñu jàpp Ama Baldé ci gàllaaj, te góorug soose moo def gàllaaj gi ko Modou Lo jàppee.
Ci teen lan ko tàbbal. Fi ne nii nag ñi ngi wër nan la ñuy fexee ba loolu dañ. Li ci des mooy xam nga man jegewuma Ama Baldé, soxlawu ma koo jege, soxlawu ma koo xam ak sama bakkanu nday. Li may def dama koy def rek te Yàlla tax, ndax ku ci ne am nga droit farak ki la neex. Ndax Modou Lo it dañ koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm, bëgguñu dara yàqal ko. Waaw, waaye moom it ñi muy liggéeyandool, ñi nga xam ne ñoom lay ñoo ne ci ginnaaw mu leen di liggéeyandool, nay wax ñuy dawal yërmande daal, ndax du moom am na xol bu rafet, du moom mooy def yenn yi, day sant ñu dégg, waaye ñi muy sant nag na ñuy dawal yërmande daal.
Da nga wax ne Modou Lo ay gàllaaj yu bon la yor.
Non, gàllaajam dafa soxor. Gàllaajam dafa soxor, du moom moo soxor. Modou Lo ko xool xam ne soxorut, waaye ñi koy liggéeyal gàllaaj da cee am ñu wér ñoo xam du leen bàyyi te lu mu am jox leen.
Kon Modou dafa ñeme weexal.
Dafa ñe déet, mbër yëpp kay moo ci dàq weexal. Modou Lo mën naa am benn sëriñ kese te lu mu am jox ko ko. Bokkut ak nag kii daw di wuti 10 téeméeri sëriñ naa. Modou Lo mën na jël benn paa kese di ko defal lépp, lu mu am jox ko ko. Kooku bu dee baram xam-xam lu mu bëgg a def da koy def. Waaw.
Te mag ku ko teral mu jox la la muy xam lépp.
Waaye daal di wax Ama Baldé moom, xàncu guy, xàncu kii njëgis, ku koy xàncal fan yi na, ku koy defal fas ci làmb ji na koy def ci xàncu njëgis. Waaw, Loolu rek moo ko mën a dimbali ci li nga xam ne man teg naa ci sama bët man, waaw.
Serigne Fallou Niane, ñu fàttali Sénégalais ne produit bopp yi yaa koy liggéey, mais am na xale yu koy jaay ci kër gi, mooy produit yi sëqal karaw ak li koy liisal. Loolu tamit ñu fàttali ne da nga koy liggéey ci kër gi.
Waaw, produit yi moom ñoo koy liggéey, ñu ngi koy jox xale yi léegi, ñoom ñoo koy publicité, ñoo koy jaay, ndax amatuma sax jot di ko jaay. Ba ci garabu hémorroïde, ndoxu siti ak estomac, yooyu yëpp dama koy liggéey, waaye yooyu jaayuma ko. Sama client yi nga xam ne man maa ngi leen di ñaanal, soo amee feebar danga may waxaale ma mayaale ma hémorroïde wala ndoxu siti wala nangam, ma dugalaale la ko ci garab yi, ndax loolu lu ma man la. Loolu nee naa la bu 100 nit taxawoon sama buntu kër, bu ma yeewoo jàngal leen ko ñu dem, kon du ma ko jaay. Yooyu dama leen koy may. Garabu kàttan bi laay jaay, te garabu kàttan bi jëlewu ma ko fii, ci ay kilifa laa koy jële, te ñoom it danoo jëm mag. Ni nga ci doon amee mënoo ko cee amee léegi. Partout nga ci am. Loolu ñi fi bàyyi seen commande rek laa ko mën a jox, mooy bi ñuy def laax bi. Boobu moom magi dëkk bi wala kilifa yi xam nañ ko, waaw. Ndax man daanaka li ci ëpp ay kilifa laay jëflanteel.
Damay gis des fois mbër ñu jox ko gàllaaj ne ko sangoo ko ci selebe yoon, wala sax politicien di ut nguur ñu jox ko gàllaaj ne ko sangoo ko ci selebe yoon, wala sangoo ko ci marché. Des fois ñu jox nit gàllaaj ne ko sangoo ko ci armel. Xeeti càngat yooyu pour lan la?
Waaw, càngat moom bu dee sele bu yoon, xam nga jinne dafa bëgg sele bu yoon. Lu ci ëpp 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 fi lay doxantoo. Jinne lu ci ëpp ëpp ci sele bu yoon lay doxantoo, te foofu boo ko fa sangoo rek maanaam am nga rapport ak ñoom. Maanaam bu dee man maa defal garab gi mu nekk garab yi, ma ne la demal ci sele bu yoon nga sangoo ko fa. Soo ko fa sangoo rek, maanaam li ma war a def man su ma tëddee rek dan may wan li nga xam ne man ci laa war a continuer ak yow. Looloo tax léegi ñu naan la demal ci sele bu yoon. Mu ngi mel na ngay taxaw nekk ci biir kër gi di wuyu, amoo réseau, ñu ne la génnal taxaw ci bitti ndax nga am réseau. Saar boobu la rek. Ba ci léegi-léegi ñu ne la jëlal parfum sangam, parfum sangam, def ko ci sangat yi. Waaye fi ni nii parfum daanaka li muy def ci maanaam nekkul loo xam ne si maanaam lu am njariñ dëgg-dëgg la ci sangat comme ni koy gars yi defee. Non, non, sangat mën nañ la koo jox nga bañ cee def parfum, nga sangoo ko mu normal. Waaye léegi-léegi nag bu njëkk diwu nii, nu ngi koy waxee, soow. Dax yi ni kii niw bi ni teggi. Bu njëkk mag ñi daanañ ko def ci sangat di ko sangoo. Daanañ jël sàngara di ko def ci sangat di ko sangoo. Waaw, booba yooyu ñoom yooyu lañ doon jëfante. Boo doon xool bu njëkk ku nekk vainqueur foo ko fekk da daan xeeñ. Léegi xeeñ googu moom moo taxoon léegi ñu bàyyi sàngara si ak niw boobu di def parfum. Lii moo indi parfum. Waaw. Waaye sàngara lañ daan def ñoom ak niw mbi niw ak dax. Yooyu lañ daan jël di ko def ci sangat di ko sangoo. Moo tax foo leen daan fekk dañ daan ñuul kukk. Ndax day lakk seen yaram bi. Day ñuul kukk, xeeñ xun. Waaw.
Xeeti gàllaaj yi ñuy suul ci biir suuf si, wala sax xeeti gàllaaj yi ñuy gas di ko dugal ci lëmu guy, ndax gàllaaj yooyu dindi ko ci nit yomb na? Bëri na ku ñu liggéey muy dof, bëri na ku ñu liggéey mu def yaramu neen, te pourtant ka ko def fam ko def sax moo Yàlla rek ko xam, ndax sëriñ ba ko liggéey xamoo ko, waaye xam nga ne diw mi dañ koo liggéey, ndax toj ko te moom yomb na?
Waaw, loolu dinaa gis léeg-léeg nit dem ci guy yi dindi naan dindi naa liggéey, dindi naa liggéey, waaye seen nga gàllaaj yooyu buñ ko xasee ba jëm ko ci guy gi, su fa tawtee rek mënatoo ko, boo ko dindee sax garaawul, saf na fa. Mi ngi mel ne sangat boo sang ba pare, saf na ci sa yaram ba pare, soo demee sangatiwaat garaawul. Loolu kay bala nga ko dindi mooy nga ñëw xam ne biñ ko fi defee yàggut, tawagut ci kawam, mën nga koo dindi. Defagut at, mën nga koo dindi. Waaye seen nga bu defee at wala mu taw ci kawam jeex na, day saf ci guy gi. Kooku kenn mënu ci dara, jàpp na ba noppi.
Mais pour toj liggéey bi?
Pour toj liggéey bi, bu boobaa nit ki day demaat ci sëriñ bu xam loolu mu toj liggéey bi.
Kon liggéey bu mu mënta doon mënees na koo toj.
Am na liggéey yu mën a toj, am na liggéey yoo xam ne si maam pour nga toj ko moo jafe. Ndax tey boo ñëwee ci Fallou ne ko dan maa liggéey, mu xool xam ne tey jii korte lan la def. Xam nga korte daa bari façon. Am na korte yoo xam ci suufu cin lañ koy dugal. Am korte yoo xam ne si buñ la koy sànni ci gura lañ koy def, def fas bu xonq. Am gunóor lañ koy def. Am korte yi dafa bari ay façon. Waaw. Am na ñoo xam yoo xam si ci yàpp lañ koy def. Bind turu nit ki, def li ngay def, dugal ko ci ndawal gi sànni. Boo sànnee bu nëbee rek nga gis tànku nit ki di tooy di nëb. Léegi yooyu yëpp pour nga mën koo faj faaw nga xam jëmmi korte nag. Léegi nag bu dee am Fallou ñaan la, bu ñëwee di ko faj, bu xoolee xam ne yow mënoo koo fay, ndax bu parewaatee sarax yi mu war a génn nangam nangam yow du la ko fajal, après da ngay gën a sonn. Waaye bu fekkee ñëw na Fallou xam ne sarax nangam ma ko war a génnee, mu xam ko, mu ne la jox ma ko, nga jox ko ko, far force da koy génnee, ndax bu paree du sonn, affaire bi du ko topp, day dem faji ko carrément.
Yi ngay wax ci guy yooyu, liggéeyu guy yooyu yu ci baree baree bari yooyu, ndax seen nga tey liggéey yi ñu yor nii comme saaru jalang yi, da ngay dem ba da ci am foo toll foo xam ne si bu fekkee yaruñu la wala nekkoo sa tabixa, nekkul tabixa boo xam ne si maanaam nit ku baax la la Yàlla nattoo. Xam nga am na ñoo xam ne si maam day lu mën a mel maam faaw ñu baax moom. Tey jii nga yor jalang, man léeg-léeg ma toll ci ay niveau yoo xam ne si su ma neexee yéeg, waaye damay taxaw du ma yéeg, ndax tey jii ay garaat lan lay dolli. Garaat yooyu day dem ba léegi da ngay jéggi, da ngay xeeb jinne yi ngay liggéeyandool. Léegi saytaane rek ngay liggéey, iblis rek ngay liggéey, mooy doo def lu baax. Sa liggéey yu bari boo tëddee guddi buñ la koy jox ci ay armée lan lay jox, ay jumtukaay yoo xam ne si ci armée. Boo gisee gars yi di wuti ay saabu yun sangee néew bu jigéen, saabu yun sangee néew bu góor, demal suul dara ci armeer, demal liggéey yooyu gën a naqaree toj, ndax yooyu duy nit du la ko jàngal. Yooyu da ngay tëdd guddi ñu la koy jox, te liggéey yooyu neexut a toj. Léegi nag yooyu foo fekk koy liggéey, bu liggéeyee ci football day dox max, ay football ay bëri bu ci liggéeyee day dox. Dégg nga, am yoo xam si ci dañ naan la demal xale buñ sang ba pare, moo tax seen nga liir buñ sang ba noppi, ndox bi dañ ko war a tuur, koo kenn waru ko faa teg di dem di defee leen. Boo sangee sa xale rek gaawal tuur ko. Dégg nga, yu ci baree baree bari neexut a leeral. Waaw, waaye su beneen émission amatee dinaa toog ma tojal la yooyu yëpp. Waaw, nit ki ni muy demee bay liggéey ci nii, commencé liggéey ci sëriñ, dem bay mujj mu laal jalang, dem ba si yàgg muy liggéey ak iblis, dem ba si yàgg nangam nangam di féttar. Day dem yooyu yëpp da ngay day am ay xam-xam la nag yun lay jox. Yow nag bu la neexee yaay toll ci benn dimension bi di def lu baax rek. Waaw.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Sénégal jàmm sax fi. Waaw, suñ borom defal ñu xéewal ak jàmm, jàmm rek, jàmm rek, waaw.
Acca mbokk yi, dégg ngeen Serigne Fallou ñaan waxtaan wu am solo yi mu waxtaan, waxtaan la wu bëri njariñ, waaye waxtaan la wu am solo. Ñu doon ko seq ak moom di ko jëmale ci xam-xam, waaye bokk na ci li xew ci dëkk bi actuellement muy combat Ama Baldé ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo, ndax mën nañ ne combat bi mën nañ ne ay bis yu néew rek moom moo ciy des. Ay ci mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.